Lu yéeglekaay bi xëyee tey, ma daa di leen koy yëral. Sud Quotidien di dikk ak ñun nag si éliminatoire mondial si atum 2026. Maanaam match bi doxoon si diggante ak Sénégal ak RD Congo de, man na match bi 1-1 la jeexee rek, ku nekk si ñoom a dugal de. Mën na la lii baaxul si Sénégal. Yëglekaay bi di ñu xamal ni kon kay fu mu ne nii gis nga équipe bu Sénégal daal nay ñàkk na ñaari poñ ak première place bi de ñaari day taali. Moo taxit Sadio Mané fi mu ne nii mënta tee boppam, ndax ma ngay alerté tey yëkkati ay kàddoom di xamle de na gis nga nañ waxante dëgg tey dee rek na ne Aliou Cissé lay waxal de, faa ñu changer li nga xam ne moom moo di système de jeu bi de. Bu fekkee ne bëgg nañoo mel ni ñu meloon, ma ne la faa ñu soppi li nga xam ne mooy suñu système de jeu, nañ ko wax te dee ay un doxul waay. Les Échos yéen a kaay bi di ko ñun nag ci jongante bi amoon ci diggante ak Sénégal ak RD Congo de, ma ne la yëf yi dafa mujjee échec de, ndax match bi si boppam 1-1 la jeexee. Les Échos yéen a kaay bi ñu xam ne gis nga Sadio Mané fi mu ne nii ma ngay dal nag si kaw Aliou Cissé, ma ne la sélectionneur national Sadio Mané ne dafa jot nañ ko wax te dee, ma ne la ñu xoolaat suñu système de jeu bii nga xam ne kenn xamul lu mu demee nii, ndax la ñu gis démb ak si jeu bi dafa doxul, ndaxte jéem nañoo def lu nekk rek, ma ne la si ay combinaison waaye doxul. Kon kay nañu changé lii, lu ko moy ma ne la baax na rek. Waaye Aliou Cissé moom daanaka gisul Sadio Mané gis de. Aliou Cissé sélectionneur ne man daal jàppal ni damaa kontaan de si prestation bi nga xam ni gaa ñi def nañ ko ndikki démb, donte nag gañewuñ, waaye lépp RAC. Yow Aliou Cissé yégoo lu xew de, waa baax na rek. Gis nga qualification mondiale nga naan sa xel dal na te kontaan nga si match si démb bii, baax na rek. Ñu jàll si leneen te deseen ak journal Les Échos ba tey si xëtam bu njëkk di ñëw ak ñun nag, dama ne la si problème bi nga xam ne moo dox si diggante Adama Faye, rakk première dame ba woon, ma ne la ajaratu Marème Faye Sall. Ma ne la gars yi fi mu ne nii dañ ko placé woon à garde à vue de, waaye mujj nañ koo libéré de, ndax coow li nga xam ne moo ko topp si mbirum escroquerie moom Adama Faye. Kon koy fi mu ne nii coow la daal nay fin, ndax koppar gi nga xam ne deseeloon na ko ñoom ko ameloon de 105 millions la woon de. Waaye gis nga boo bëggee dégg dëgg, rakkam ba si Mansour Faye, gars yi fi mu ne nii ñoo kuloo kuloo daal di koy dajale ngir fay ko benn yoon rek ji kay moo tax gars yi di ko libéré mu ñibbi këram. Yoor yoor bi quotidien di dikk ak ñun nag, dama ne la si coow lu tàng jër li nga xam ni daal nay am si kër Moussa. Te coow li gis nga nag li ko waral nag mooy occupation foncière illégale si anam bi nga xam ne noonee la ñu caxat-caxatee suuf si te dara jaar sa yoon rek, ndaxte moom gouverneur bu région bu Thiès Oumar Mamadou Baldé ma ngay salfaañee dogal gi nga xam nii ma ne la président Bassirou Diomaye Faye daal na koy jël ngir ñu dakkal lépp loo xam ni nañ doon caxat-caxatee suuf gi ma ne la si zone bu Thiès. Waaye fi mu ne nii gouverneur fi mu ne nii dafa gumba tey tëx tey violé li nga xam ne moom moo di instruction yi rek. Yoor yoor bi ñu xamal ne ba si moom gouverneur daal nay provoqué rek li nga xam ne moo di QVS ba si SNB, ndaxte chef de division régionale urbanisme Jules Bernard Kabo moo santaane ma ne la instruction yi nga xam ne gouverneur Balde daal na koy jël. Ma ne la gars yi fi mu ne nii ñu ngay dooraat liggéey boo xam ne jaaru yoon ci travaux yee de. Yëgle kaay bi ñu xamal nii ma ne la ay nervi yu Tidiane Jawara yu SCI ma ne la ñoo daal di armé wu ay coupe-coupe, ngànnaay, xeetu ngànnaay bu nekk daal lañ koy génnee, ay gourdin ñoom seen ngir daal di attaqué li nga xam ne moom moo di QVS rek. Kon coow li fi mu ne nii ma ngay mel ni tulleeg man la ci zone bi, ndaxte la ñuy xam la kay mooy gis nga waa QVS ñoom ñoo daal di signé protocole d'accord boo xam nii ma ne la ci ancien régime lañ ko signé de, ci ab diir boo xam nii ma ne la 20 at ngir ñu daal di utiliser li nga xam ne moom moo di suuf si rek. Waaye gis nga coowalu suuf si fii si réew mu Sénégal, dama ne la coow li xaw ma kañ lay jeex rek. Le Soleil di ñu xamal nii ma ne la gis nga exploitation minière, urbanisation ba si ñàkk ndox ku tar ma ne la si zone ñaay bii, dama ne la jàppal ni zone ñaay bii la ñuy dund ak la ñuy jànkoon tel duñ ko nettali kenn, ndaxte bu dee exploitation minière si ay ressources ak lu mënti doon ma ne la ba si exploitation minière, waaye ñàkk ndox ku tar goo xam nii ma ne la zone gu ñaay gi mu ngi koy jànkoon tel doo sa comprendre. Tribune yéen a kaay bi di ñu indil kàddu yi nga xam ne Alioune Tine bu Afrikajom Center moo ko yëkkati. Ma ne la ginnaaw nag këlendëy bi nga xam ne def na ko si régime bu bees bii ak acte yi nga xam ne gars yi dafa gum nañ ko de, Alioune Tine daal di yëkkati ay kàddoom ne dafa mel ni nag gannaaw bi ñu gisee ne état bi état bu agressif la, état bu njaxlaf, waaye fi mu ne nii boo bëggee dégg dëgg luñ nar a gis nii ab état pastefien dëgg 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 la ñu nekk di gis jamono ji. Kàddu yi kay Alioune Tine moo ko xamle rek. Le Quotidien yéene kaay bi ñu indil kàddu yi nga xam ne ma ne la Alioune Tine moo ko yëkkati rek si anam gi ñu yoree réew mi si jamono ji nga xam nii ma ne la ñoom Sonko ak président Diomaye ñooy doxal rek. Alioune Tine ne dama ne li may gis nii dafa mel ni ab état pastefien dëgg dëgg la ñu nekk di gis nii de. Te gis nga moom premier ministre Ousmane Sonko, boo bëggee dégg dëgg kaay ma wax la dafa am surcharge de légitimité de. Waaye bu fekkee ne président Diomaye ma ne la moom ab dette politique la, ab bor la de, ab bor politique la, nii la ko xamle. Vox Populi nañu gis nga Juan Branco ma ne la avocat la de, ndiki démb mu ngi woon fii si diwaanu Ndakaaru de, ndaxte sa diwaanu université Cheikh Anta Diop la ñu xamlee ne fa la doon defee ndaje ba de. Waaye gis nga mu jëntel maaga sa diwaanu CICES la ndaje ba mujjee am. Yëgle kaay bi nañu gis nga maître Juan Branco ci démb nag, ndaxte daanaka def na procès bi nga xam nii mën la ay noonam moo tax mu def ko de, ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon doon not askan wi te lañ doon buntu xatal. Daanaka fi mu ne nii niki démb Juan mer na de, ndax lu ne wax na ko ndiki démb rek, rawatina Macky Sall ak i pouvoir am bii. Man la Juan Branco fi mu ne nii niki démb man la lu mu waxul France da koo xeeb ba si cour de la CEDEAO nee na gis nga yéen baax na rek lay ñëw mu ngi ñëw. Ay fi mu ne nii démb lu mu waxul da koo xeeb de. L'Observateur di dikk ñun si li nga xam ni moom moo di Chanvre indien bi nga xam ni ma ne la fi mu ne nii moo ngay taar réew mi. Yëgle kaay bi ne boo moytul si projet de dépénalisation la ñu jëm de. Waaye gis nga bu dee Assane Seck nekk njiital LSDH ne gis nga luñ si mënta dégg, jàppal ne daan dafa nekk loo xamante ni tendance mondiale la de. Dañoo war a indi ay sanctions pécuniaires, lii mooy dëgg. Mame Makhtar Gueye Jamra ne boo moytuwulee gis nga fu ñu jëm du neex, ndaxte boo moytuwulee daañu légaliser li nga xam ni mën na la tuxum yàmbaa fi si réew mi. Astafurlaay, lii rëy na de. Commissaire Cheikhna Keita ne xoolal, waxuma laa ñu légaliser ko sax, waaye gis nga boo moytuwulee mën na fee indi ab corridor si corruption ak yeneen ak yeneen de. Waa baax na rek. Lii quotidien di dikk ak ñun nag ci réew mu Sénégal ak i ndóol gu métti gi fi nekk rek. Yëgle kaay bi dañu xamal nii lu ëpp nag ci 50 si ay pourcentage, maanaam plus de 50% la wax de, maanaam la si ay tout tànk, ay xale. Jàppal ne fi mu ne nii si ndóol gu métti la ñuy dund de, ndaxte ñoom tout tànk yi nga xam ni mën na la ñu ngi ci biir kër yi te dañ leen a yor, te ma ne la boo seetee ba seet ab góor moo leen yor de. Ma ne la si pauvreté bu métti la ñuy dund. 100 boo jël, jàppal ne 53 lay représenté de. Ma ne la sax boo xoolee ba xool moo ëpp sax ñi nga xam ni ma ne la ñoom ñooy jigéen ñi nga xam ni tey ñoom ñoo yor tout tànk yooyu nga xam ne si pauvreté la ñuy dund, ndaxte jigéen ñi boo koy xayma mën a 100 boo jël, jàppal na 40 la ñuy représenté. Ñi métti na de. Ñu jeexalee ko ak journal Le Témoin Quotidien bi di ko ñun nag ci xeexum drogue gu tar gi ki si réew mu Sénégal. Yëgle kaay bi dañoo xamal ni gis nga daanaka mën na 2 tonnes de cocaïne de, te gis nga boo ko xaymaa mën na la mu ngi toll si 150 milliards de francs CFA. Daal nañ koy teg lox, saisir ko fii si réew mu Sénégal, man daanaka si diggante ak 6 weer yi. Ma ne la kon kay fi mu ne ni douane bu sénégalais ñooy ay champion d'Afrique dëgg-dëgg si mbirum saisir drogue. Ay fi mu ne nii maa ngi leen di jaajëfal de, jaajëfate suñu waa douane, ndaxte bu dul doon yéen drogue gu tar gi si réew mi bu fi duggee xaw ma fan la ndaw ñi jëm rek. Waaye heureusement ba ngeen fi nekkee, ñu yendoog jàmm ba ëllëg incha Allah.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.